Gars yi dama man gis nga li ma lii nañ fexe am ñun xibaadata xaalisata mooy soo mënu koo am. Borom saay rek mënu koo am. Koo xam ne dafa xam ba jël saayir jox ko saayir, jox biti jël biti bi saayir sari wa noor mu biir ura bi salika la bi la kaddin. Amuñ benn fatiguement, dama leen jël ñaari leer laa leen roof rek ñu mën a leer nag, leer biti, leer biti, leer biir pour mën a dox nag. Kon nag ma ne bëgg nga li ma la wax, limal naa la ñeent ak ban mahabat laay. Boo bëggee Yàlla xaritoo la, bëgg la, bëgg la, bëggeelu laa boo bëgg mu nekk ci yow, ah fexeel taqawaa. Boo nekk ci Yàlla xaritu la, yonentam ba xaritoo na la, wilaayam ba xaritoo na la, xalifaam ba xaritoo na la, jaami Yàlla yi xaritoo nañ la. Waaye bu nekku ci yow la dal iblis, Yàlla rëbb na ko, malaaka yi rëbb ko, ñëpp rëbb ko, laanatu alay. Ak lan wal karami ak teraanga xendoxo. Boo bëgg am teraanga ci Yàlla, teraanga ci Yàlla soo ko bëgg am, xamal taqwa. Ak lan war na jaata ak mucc. Ah yow mucc, xam nga léegi nit ñi defa waaye gàllaaj gu lay musal, gàllaaj gu lay musal, gàllaaj goo am guru taqwa dina toj. Taqwa rek mooy gàllaaj goo xam ne toj mukk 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 mukk. Gis nga nit Yàlla yi nga xamante ni set ah Cheikh Ahmed Bamba bi ñu koy jëlee fii da koy yóbbu demal làmb, ndax da nga gis benn téere bu mu takkam de tubaab yi sax duñ ko ram, waaye ma nga takk téere boo xam ne kenn mënu ko tekki. Ah lu tax suñ gaa yi nekkoon fii yëpp kenn mënu leen jàpp? Lu tax ñu rey ci Sénégal bëgguñu woon mu jàll, ñu am 95%. Dañoo amoon gàllaaj bu ñu takk koo xam ne tubaab yi mënu koo gis. Moo tax kat najaat mooy mucc. Soo ko bëggee fexe loolu. Wa salaamatu wa mil ci mil aadaay mucc ay noon. Soo bëggee mucc ci noon yi, ah bul dem naan damay uti tàkk ci rek, damay uti làppataake. Xam nga tàkk ak làppataake da gi nga xam bu la ko borom joxee daf lay wax naa nangam na boo ko defee day toj. Xam nga lu tax moom loolu daf la bëgg a wax ne xam lam lay xam ne moom la mu jot toj na. Waaye nag jinne yi ci seen bopp ñoo lay fexe mel na dugg la rek, fekk rek jinne yi ci seen bopp ñooy dem rek ba mu yàgg ñu mbas la ne yow. Xam nga yaa ngi doon dëgër bopp foog de dana kii jinne yi mbas rek ñu dóor la paaka mu dugg. Yow lañ bëggoon rey. Moo tax làppataake kuñ ko joxaan làppataake bu fekkee ne duur goo xam ne mooy xaqiiqi ba doo dem. Waaye nag bu dee làppataake xaqi mooy taqwa moom dañ paakaa du jox sax ba ñu ne ko jox tàkkate bal moo du tàkk sax ba dala jàll dala jam. Kon nag soo bëggee salaamatu bil aada mu ngi noonu. Ak lan wërsëg ak warsak. Soo bëggee warsak yii demal am taqwa. Ñun nag warsak moom dañu uti cangaay. Dama sangu ji de, am naa cangaay loo xam ne boo ko sangoo tey wa tey siiri ak yomb. Boo bëggee loo dugg ñu ne diw moo am sens, diw moom la Yàlla may sens, fekk taqwa la roofoo te xamal ci dara. Wal xaaqibatul mahmudata ak mujj guñ sant. Seetal limal naa la fukki yëf ak benn ba ci ñaar ak yeneen yoo xam ne tudduma ko ndax dama ko bëgg, ndax téere bi dama ko bëgg a gàttal. Ah ila xayri salika minal mataalibi jëm ci bokk yi ci ay jàkkuteef. Ñu ne ko bàyyi ndax li nga wax Yàllaa ko wax. Gis nga lii yow booy waxati xaatir ak sa fikra boo ko paree indil alquran mu dëggal la. Moo tax misri mu ne kullu mahrifatin lam yatrakas bi faatil kitaab wal quran wala quran baatil la. Bàyyi ñes nag moo la wax ne ma indil naa la gàllaaj goo xam ne moom caabi international. Ñu ne ko foo ko sukkandikoo, mu ne ah déglul maa la fu ma la commencé woon ah ci xam-xam. Yàlla nee na wattaqoo, respecté leen allah allah. Su ngeen ko defee wa yuallimukum dana xamal leen. Seetal de, au lieu mu ne wa allamakum, mu ne wa yuallimukum. Xam nga lu tax mu ne wa yuallimukum? École banque ba tey ENAM ña fa ñëkkoon jaar université ña fay njàngale maa ngay continuer ba tey. Njàngale ma nga xam ne mooy njàngale ma ñuy classe yi ñuy jàngalee yi ñuy joxe xam-xam wooy ragal Yàlla, classe yi tëjuwuñ guddeeg bëccëg. Moo tax mu def ko mu daane wa yuallimukum, day continuer xamal allah allah. Ah waaw, amul mag ñu njëkk ña, amul gone tey. Gone tey ak mag ñu passé koo am taqwa mi ci yow maa laa jox ay cours. Seetul waa ji suñ mag njëkk ñi nekkoon fii, téere yi ñuy taalif.
Gaa yi dem ba université aroot bayaan lépp kenn mënu ci corriger dara. Fu la neex fuñ jànge kenn gënewul lu mooy maa la jëb lay ci baayam la jànge. Bàyyi fu mu jànge ci baayam, ñeneen ñi fi jànge ci biir réew mi lañ jànge. Booba sax téere yombut, ah li nga téere aadis dajagut, lépp dajagut. Tey nag ñu dindi ay xam-xam yoo xam ne tagg yonent bi def loo xamante ni yow nga dikk tey barki de moo njaay nga dem dugg si classe génn ñu jox la ab benn kayit ne diplôme nangam, nga dikk ne lañ mag ñi lañ nekkoon du dëgg. Ah waay jum nga waay, seetal sa bopp waay. Kon nag yow jàng ba bëgg a dee génn nga dagg nga billet. Léegi nag kii moom dagg billet génn fenn génnu kër baayam, dégg nga maam dem université Caire, ñu jël na ko yaay jumaa jiite jumaay Caire, ñu ne ko foo jànge, mu ne xanaa ci sama baay, sa baay comme jànge, mu ne xanaa ci baay. Xam nga ne kooku du caaxaan de. Kon nag fu mu jëlee lii maa la jëf lay ñes fu noonu yëpp mu lay jàngale. Bu heure ba jotee daal ba mu dem jàng ba yaay mat cheikh xam-xama di sotte ko, muy aroot ba, muy maqaamaat ya, muy lu lépp lu mu rek day dem. Baay Ñas bañ ko waxee ne ko yow boo déggee ci net lii damaa bëgg net li bu mu ko yaa ñu ne ko yow sa mag ma ngay jàngale maqaama, yow nga toog fii te ak li ma la soppi, mu ne maqaama kat dama gis luñ ci jàng. Ah da nga koo man, mu ne ah man daal gisuma luñ ci jàng. Mu ne Baye Amadou Thiam mu daal ko indil na maqaama, mu def tarjumaan ji def maqaama ña xam mu ne ah yow ko ba la neexee wul dem. Waaw fu mu ko jëlee? Kon ñun luñ la wax du lañ ko wax muy léeboo lippoon, dañ la wax mi ngi nii. Waaw ana gaynde ga mi ngi nii, waxuma la ko yow gaynde gaa mi ngi nii. Kon nag wattaqullaaha wa yuallimukumullahu laahu xam den continuer xamal ñu ne ah waaw ndax mag ña la ci jublu woon wala mu ne déedéet, wallaahu laahu alimun mooy ki comprendre ko xam bi kulli shay, lépp luy shay rek xam naa ko, mën naa ko jox xam-xam si boobu. Même sànqaleñ bi xam nga moo ko jox xam-xam moom xam na mooy jaare ba lekk ak wut lu mu lekk, loo fi gis rek maa ko doon xam, maa ko jox xam-xam naa lépp de. Ah kon nag bàyyi andi na benn preuve ci xam-xam. Yaa ma doon laaj ne ma indil preuve, indil naa preuve ba nga xam-xam mu ngi noonu alxuraan ma ko du maa ko wax de. Moo tax Baye Niass mu ne man bokk ma ci wàllu yi dégg seen taalibe àjjana. Aaya bi moo la warloo àjjana, man du ma warlu kenn àjjana. Aaya bi moo la warlu àjjana. Ala ma ne ko waaw wali wilaay bi nag mu ne ala dama ne inna awliya allahi awliyaullahi, dégg nga, ala inna awliya allahi ñi nga xam ne ñooy awliyaullahi laa xawfun amul benn ragal alayhim wala hum dañ yosturuñ jàq, duñ ragal duñ tiit, bi maanaam duñ jàq duñ tiit. Awliyaullahi ragal ak tiit di leen dugg seen fit, dara seen furfara, maanaam dara yëngalu seen furfara. Kon nag sondage ngi boo xam ne taale mën nañ ci sondage ki mu nekkat war naa wali lam déet. Wali war na fekk moo gën a dëgër fit taalibeem ba, moo ko gën a yeewu, moo ko gën a xam lu xew li, moo ko sut ci biir, moo ko sut ci biti. Ndaxte loo ko loolu la gën a sulle rek du la ca mën a defal. Te bàyyi bañ ko waxee mu ne ah wali mooy kër sëriñ mooy kër, mu ne ku pare ci boppam. Ku pare ci boppam nag mooy koo xamante ni biiram ak bitam yëpp sayee. Kon nag mooy la ala la xawfun wala hum yahzanun. Ñu ne ko bàyyi loolu nag, maanaam ñu ne ko yaa alxuraan bi nag loolu ñun mënuñ koo xam, buñ ko bëggoon xam tey nuñ koy xamee waliyu, ndax dañ fa ne ku sa bàyyi waliyu ne ku sa bàyyi dee rek ngay waliyu, ku sa bàyyi dee waliyu rek ngay waliyu, ku sa maam de waliyu ngay waliyu. Mu ne dee déglu kaay yow mi nga xam ne tey nga doog a dugg ci diina ji, bu la neex nga dokk ci. Mooy ñan? Allazina mooy ña xam ne amanoo xam nañ imaan wa kaanoo te fekk nekkoon nañ yettaqoon di ragal yàlla setal. Moo tax li ma kon taqwa mooy dooleel imaan. Ñi nga xam ne xam nañ imaan te fekk ña nga ragaloon yàlla, ñooñ nag boo bëggee xam ku xamante ni mooy borom àjjana, kooku nag sawaay kooku mooy aj mooy yore fi kooku ñi nga xam ne amanu wa kaanoo yettaqoon. Ah kon nag waxoon naa la ne busra soo bëggee ba kontaan, kon nag lii da nga nekk waliyu. Ah lahum dañu am busra. Kon nag waxoon naa soo bëggee busra da ah Kontaante mbégte. Soo bëggee am sa xol, xam nga xol bu neex rek. Bisra mooy koo xam ne sa xol dafa féex, dëkkee neex rek. Bi maanaa fit wuy naaw ak xam nga nit bu nekk ci lu jubadi. Nit ku nit dafa war a nga dem ba nga xam ne sa xel dafa dal ci lépp lu ngay def li, waaye mën a def loo xam ne tegul ci yoon sa xel dal mënta nekk. Moo tax nag da ngay fexe xel mu dal moo xamante ni la ngay nekk. Rusuloo bàyyi fekk la ca, rusuloo Cheikh Tidiane fekk la ca, rusuloo xalifa Baye Niass bi toog nga de ko def. Xam nga xalifa Baye toog nga toogee ci kër, xam nga rusuloo ko. Waaye nag nga toog tey ñiy coow yëpp coow kenn du fecc ci kanam bàyyi la Medina ba de. Lu tax duñ ko fecce? Duñ ko fecce, dañ war a ko jël ndee tëgg ca digg bayal ba. Lu tax ñu koy defee ci balier ya da ko roccee ko? Su juboon su jub nekkoon ñoom ñu koy defee ci digg balier ba. Kon nag foofu lañ ko defee. Kon nag nit daal day def loo xam ne bu ko defee du bëgg, day bëgg na ko ko nett, bëgg na ko ko filmer. Filmel indil ma ci télévision bi. Kontaan naa ci du ci mukk. Moo tax xam nga démb am na ku ne ma man dafa am ku ma laaj si téléphone, wóolu ma ko, ma ne ko bu la ko policier laajee jox ko ko. Billaay wala sax ma ko gendarmerie bu la laajee téléphone Oustaz Gueye jox ko ko. Man xam naa ne bu ma woowee lu ma cee munul yaa na indi li ma njàngam na ko indi. Man ragaluma koo ragal koo dégg rek mu bokk ma ci ñàkk naa man wóolu ma ko jox joxal. Man bandi bu dikkee fu ñuy rax fu ñuy jaar pour joxal bandi yi sax. Ah loolu billaay wallahi wallahi suñu xel dafa dal ci loolu. Damaa bëgg ngeen àgg foo xamante ni seen xel dafay reposer, ngeen am jàmm fiix. Su ngeen ko deful gis nga xol ku la ëpp fëtu moo la gën a fi xel, moo la gën a dal xel. Waaye ñàkkaa dal xel li may def wóoru ak yooyu day tax sa fit sa xel lu neex sax. Kon nag yàq kon nag ñoo kan lahum al busra fel ayaat ci dundu àdduna bi jigéen jax dañ ko fi am. Ak lan wa fil aaxirati, gis nga ko de, da nga am xol mu xel mu neex, xol bu dal fii ak aaxira. Xaw ma nag fuy aaxira dégg nga, ci dunya ci biti wala aaxira ak ci biir. Kon nag sa biir ak sa biti yëpp da ngay garant. Wallaay qaala taala, yaa bëgg a xam ne ngaa bëgg a dugg àjjana, xam nga xam ne ñoo xam ne moom àjjana rek lañ bëgg. Ngaa bëgg a dugg àjjana, waaw àjjana moom bëgg naa faa dugg moom. Ñu ne àjjana Yàlla ne uiddat, waajal nañ ko lil muttaqiin, ña nga am nañ taqwa ñoom lañ ko waajal de. Ah kon nag su ma bëgg a bokk nu may def, demal def ne gaa yi def rek, aliseen an wakkaano yattaqoon. Kon lii gis nga bàyyi lii kii Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Gis nga lii seetal yow noppal na la, doo fi dem de yaakaar Oustaz Gueye bu ëllëgee moo may dugal àjjana ak yow kii daf la waxal yoon wi nga jaar. Ah su ko defee nga am buntam magnétique boo xamante ni boo jublee mu ubbeeku. Waaye nag man de damaa def na daal, man daal damay def su ko defee su ma demee su yomal xiyaamee su Oustaz Gueye dikkee ah kii sama boy la, bàyyi leen mu dugg. Man wóorul, man kay waxal ma fu may jaar boo xam ne boo nee su ma la gisul rek magnétique su ma jublu bunt rek mu daal di ubbeeku. Kon loolu laa bëgg man. Uiddat lil muttaqin, gis nga ko de ba léegi gis nga boo dikkee ci booba ak sa taqwa duñ leen ne yow ko ànd ku doon sa sëriñ kenn du la ko fa laaj. Ak ci biir rek yow bunt yi moom gis nga moom numéro bi nga dikkee rek lay ubbeeku. Ni ma la ko waxee fi ne nii, ah numéro 1 taqwa, numéro 2, numéro 3 ba ci numéro 8. Léegi àjjana ji nga xam ne ci nga jëm booy dikk rek magnétique day ubbeeku 2 3 4 4 nga war a xem doo jàll, ndaxte sa jege rek ngëm Yàlla foo la tolloo. Kon nag foofu la ñuy sutantee uiddat lil muttaqin. Ba ngaa dugg àjjana ubbi naa bunt bi, ah ba nga Yàlla bëgg la lool, ndaxte moom mooy li ñu sàkku ci mbëgg teeb laaw bëgg la. Inna laaha wér na ne laahu yuhibu bëgg na lool lool te day continuer bëgg almuttaqiina ña ragal ña Yàlla. Xam nga li tax waxi alquran ku déggul balaaxa doo ko mën a firi. Xam nga inna laaha ahabba waxut ko yuhibbu. Xam nga ndaxte mbëggam nga dafa continuer te képp ko taxaw ci maqaama taqwa rek bëgg naa la. Yaa xam mag ñu njëkk ña la wala mag ñu mujj ya, yaa xam sa baay wali wala sa baay wayu la. Yow daal gannaaw faale woo daal dara, yow taqwa man nga faale ba am taqwa. Boo yeboo sa baay de bandi bandi yi, waaye yow boo dikkee bëgg naa la man.
Sa baay nag booy wax moom mere naa ko, waaye daal boo nekkee sa baay moom itam de wali yu gën a baax ci wali yi, yow nga noon woyu noon nga. Moo tax ku ñu ko jàngal doomi yonent Yàlla noo yaakaar naa yonent boo xam ne nabiyu la, yonent la bokk ci ulul hasmi, doomam ñu ne ko innahu laysa min ahlika, bokk ci sa famille, ak koo xam ne yaa ko jur ak sa jabar ñu ne bokk ci sa famille, waaye kookan lu ko manqué da mooy la taqwa. Moo tax nag xamoon maha ba bàyyam maha ba bàyyam tax xamoon moom la ràngool. Nañ fexe kon ñun fexe raw suñ bàyyi. Wallaay bu la neexee nga ñu raw suñ bàyyi, ndaxte ñun ñoo ëpp moyen ma raw leen. Inna Allaha yuhibbu almuttaqin. Ah kon nag ndek nga ne maa la ko wax de, ñoom la bëgg de muttaqina yi. Kon nag waaye gars yi nañ ko toppatoo. Wa qaala taala inna akramakum, seetal wax yi su koy wax du ko waxee ci xam nga baatam inna, inna Allaha wér na ne laahu, inna akramakum wér na ne, gis nga baat yooyu lu tax mu ci dugal inna, loolu inna ci baatu arab mooy wér na ma ne nangam am na. Xam nga nangam am na information la, waaye daa oyof, waaye wér na ne li ma la wax mu am, kooku moom mooy wane ne information bi dëgg dëgg la. Moo tax baatu inna, inna akramakum wér na ne ka ëpp teraanga ci yéen lay fa laaw, waxuma ci yéen de, waaye borom teraanga xen laaw fa laaw, atqaakum mooy ka gën a sut ragal Yàlla ci yéen. Kooku mooy kooku nag laa d'accord moo ëpp teraanga atqaakum. Kon nag gis nga ko mooy kon li ma la xam ne atqaa léegi yow nga am mën nga am taqwa boo xam ne mi ngi toll ci degré 1, kële am degré 2, kële am degré 3, degré 4, degré 5, degré 6, degré 7, degré 8, ba ñu demee ci degré 8 bi. Xam nga dafa am degré yooyu. Gis nga fi ne gis nga ñi abaabul jant juróom-ñetti bunt la, bunti safara juróom-ñaari bunt la. Gis nga juróom-ñaari yooyu benn bu ci nekk dafa am ay biir yoo xam ne ay classe classe nekk ci biir. Ah kon nag loolu la mbir mi nekkee. Kon nag na nga xamante ne kon ñoom ñi ëpp teraanga fi man laa wax de mooy atqaakum. Kon nag boo nekkee fii amula teraangay àddina, bul dem na man damay dagu ji borom teraangay àddina ba yàq sama diina. Bul dem naan man damay dem day da nga maam topp. Xam nga da nga gis koo xamante ni ñàkkam nga daf ko dugal ci weddi Yàlla. Mooy lan? Tooñ. Ñàkku tax ngay sàcc, ñàkku tax ngay fen, ñàkku tax ngay ñàkk jom. Ñàkk googu baaxul. Kon nag loo ñàkk ñàkk fexal taqwaat na ca nekk. Boo ko defee rek yaa ëpp teraanga ci Yàlla, même boo xamul yëre yoo sol, même boo xamul paasu Pikin, ki xam ay oto bul fa ne yow ñàkk nga teraanga. Lu yàgg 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 teraanga xam nga teraanga fa Yàlla, te xam teraanga ci Yàlla nag. Léegi nag rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana mën nga ko boolante. Mooy Yàlla boo ko raxal, boo ko kile, boo ko ragalee léegi moom dana la teral, parce que mën laa jox teraanga ak ndaxte moo ko fi, ndax dana jox da nga aja ay kii. Ana ñi suñ mag ñi ñi ñee raamal tey ak di raamal seen sët yeeg doom yi kat ñan la du ñu way ragal Yàlla. Kon joxuñu la war sax duna ak alaxira. Kon nag loolu moom lay wax man day ka ëpp teraanga en lay atqaakum mooy ka sut ragal Yàlla, la ilaha illallah.